Mamadou Seck, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yow yaay secrétaire général Rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme, maanaam ab kuréel bi nga xam ne day défendre ak doomi aadama. Ay fan ñu installé la ci boppu RADDHO di boobule kuréel, nga daal di fay wutu kii di Sadik Niass. Nga wax ñu lan mooy sa feuille de route.
Waaw, bala may wax sama feuille de route, xëy na damay fàttali tuuti rek que ni le 7 décembre passé, samay naataango yu nekk RADDHO jóge ci 14 région yi dañu dajaloo ci benn lël ngir fal ki leen war a jiite ci 3 at yi di ñëw. Yàlla def nag ñoom ñu tàmmu ma pour ma jiite organisation bi ci 3 at yi di ñëw. 3 at yi di ñëw, ONG bi muy RADDHO daanaka dina taxaw ci fexe ba nga xam ne daañu mën a fësal lépp luy sàmm ak yelleefu doomu aadama. Mu tukkee ci li ñuy faral di tuddee texte de loi nationaux yi ak texte de loi international. Donc mu doon lu nga xam ni daanaka daañu ci taxaw ba nga xam ni loi yi nga xam ne mooy sàmm suñu ak suñu yelleef dinañu yegg ci nit ku ne ak fu mu munti nekk ci biir réew mi, ak fu mu munti nekk ci sous-région bi, ak fu mu munti nekk ci Afrique. Beneen priorité également dafay doon lu nga xam ne dañuy sàmm ak yelleefu doomu adama ak fu mu munti nekk ci Sénégal ak koo munti doon. Koo munti doon moom mooy nga am ndomba tànk politique, nga am ndomba tànk ci wàllu administration, am ndomba tànk ci wàllu entreprise privée. Donc ñun nit moo ñu soxal. Suñu yëngu-yëngu yëpp day doon lu nga xam ni day centré wu ci nit, ci àqam ak yelleefam. Leneen tamit daañu fexe ba nga xam ni suñu organisation bi muy RADDHO dinañu yokk taxawaayam ci biir réew mi, lu jëm ci wàllu démocratie, lu jëm ci wàllu luy indi jàmm, lu jëm ci wàllu également sécurité humaine, bref, lu jëm ci wàllu les questions humanitaires ci Sénégal ak ci biir Afrique. Itam xëy na am na loo xam ni bokk na ci li ñu soxal trop, mooy que bi ñu génnee ci événement wu 2021 2023 yi, daanaka am na ci benn bilan bu nga xam ni daanaka def naa ni opinion publique nationale ak internationale yëpp ñu ngi ci jot nañ ko, ñu ngi ci waxtaan boobu ba léegi, muy lu jëm ci wàllu ñi nga xam ne dañ ci ñàkk seen bakkan, jëm ci wàllu ñi nga xam ne dañ ci jëlee ay laago, jëm ci wàllu ñi nga xam ne dañ ci ñàkk seen liggéey, ba ci ay famille yoo xam ni seen doom, seen jarbaat, seen papa daanaka ñàkk na bakkan wala ñàkk na ay cër yu ko mun a permettre mu liggéey. Donc nag ci weer yi ñu weesu ba léegi ba fi ñu toll ni, RADDHO mu ngi liggéey ci benn plaidoyer pour ñu abroger loi d'amnistie bi nga xam ne daanaka moo nekkoon ñu tuuti encore moo nekkoon parasol ci ñooñu nga xam ne defoon nañu ay jëf yu ñaaw yooyu. Donc ñuy ñaan autorité yu bees yi, par exemple l'Assemblée nationale, xëy na ñu teel a jublu ci li nga xam ne dina lever, dina abroger la loi d'amnistie.
D'accord, léegi yow sa feuille de route lan la?
Sama feuille de route bi ci njëkk mooy liggéey ak samay naataangoo ba nga xam ne daañu mën a suqaliwaat organisation bi di RADDHO. Suqali ko moom mooy mu dellu fa mu nekkoon, mun am taxawaayu di topp àq ak yelleefu doomu aadama, mais itam di leen am fu ñu leen féete, di leen accompagner ba nga xam ne dañu mën a exercer seen droit wala ñu retrouver seen droit, wala seen droit yi nga xam ne dañ ko violé, yoon mun a génne dogal, mun a def àtte ba nga xam ne daañ leen rétablir seen droit. Loolu bokk na ci. Mais itam leneen moom mooy fësal li nga xam ni moom mooy loi yi nga xam ni moom mooy sàmm ak yelleefu doomu adama, parce que bu fekkee ni nit ñi xam nañu seeni droit, xëy na sàmm ko dina gën a yomb. Voilà, maintenant nag RADDHO dafa jël benn décision bu nga xam ni fu waay nekk ci Sénégal ak ku mën a doon, ñu mën a fexe ni ñu sàmmee sa ak sa yelleef, parce que nemmeeku nañu Sénégal ci jamono yu mujj yi, xëy na je dirais pas que dañu négliger, waaye dañuy gën a focaliser wu ci li nga xam ne moom la ñu tuddee les droits de certaines personnes. Ñenn ñi dañuy wax droit wu personnalité politique, droit wu tel, droit wu tel, alors que nit ñi nga xam ne moom moo dëkk ba Fongolimbi, bu ñu salfaañee ay àqam ak yelleefam, RADDHO war na doon organisation bu nga xam ne dana fa teew, dana fa taxawu, ànd ak moom, ñu xool nan la ñu mën a rétablir ay droit am.
D'accord. Buñ ko tënkee ci disposition article 55 constitution, premier ministre Ousmane Sonko dina def déclaration politique générale ci Assemblée nationale ajjuma 27 décembre. Lan ngeen di xaar ci boobule DPG?
Ah, loolu de c'est une tradition républicaine. Mu doon xëy na bis bu nga xam ne premier ministre dina décliner programme gouvernement bi ci 5 at yi ñu jëm. Donc mu doon lu nga xam ne dina doon benn ay nisër yu muy teg, mais itam wax nan la koy doxale. Waaye tamit yàggul la ñu fal suñu assemblée bi. Assemblée bi moom mooy moo fa toogal askan wi. Defe naa ne assemblée bi daañu càmbar bu baax discours de politique générale boobu. Xëy na bu amee luñ ci yokk ak luñ ci wàññi lu nga xam ne ci njëriñu askan bi, daañ ko ci def. Donc ñuy rafetlu suñu déclaration de politique générale boobu nga xam ne moom la le premier ministre Ousmane Sonko di def très prochainement.
D'accord. Tey Mamadou Seck, coow li bëri na lool ci abrogation loi amnistie bi. Lan mooy seen position ci boobule coow?
Ah, man kat soxna si, def naa ni RADDHO, ku ko xam ci ay principe am ak ay valeur am boobu léegi, masul jóg ci di xeex ngir sàmm ak yelleefu doomu adama. Loi d'amnistie boobu dañ ko jël ginnaaw ay xew-xew yu fi amoon ci wàllu politique, xew-xew yu fi amoon ci wàllu askan bi ak yoon. Événement yooyu dafa bari ay nit yoo xam ne dañ ci ñàkk seen bakkan, bari na it ay nit yoo xam ne dañ ci jëlee laago, am ci nit yoo xam ne dañuy salfaañe seen ak ak yelleef, moo xam ci jëm ci wàllu torture, ci wàllu détention arbitraire. Mu doon ay mbir yoo xam ne suñ ko bàyyee seetaan ko, mun na jur lu ñu tuddee instabilité ci biir réew mi. Donc comme crime de sang daf ci am, wax dëgg yàlla RADDHO dafay sàkku donc ñu abroger cette loi d'amnistie ba nga xam ni yoon dina mun def liggéeyam, enquêter ci événement yooyu, mais également trouver ñi nga xam ne ñoo def ñaawteef yooyu, ñu taxawal leen ci kanamu yoon, yoon def li nga xam ni moom moo war ci ñoom. Waaw, loolu defe naa ni mooy tax ñu mun a xeex impunité. Impunité baaxul, fu mu am rek indi na fa injustice. Fu injustice am, jàmm du fa jóg.
D'accord. Ñaareelu yoon a ngi nii, mercredi bile police tere Barthélémy Dias dugg ci mairie ville bu Ndakaaru ngir mu amal foofu point de presse. Sa xalaat ci situation bi ni mel?
Ah, sama xalaat bu njëkk moom mooy damay laajte est-ce que dogal bi nga xam ne préfet jël na ko ngir révoquer le maire de Dakar tegu na ci yoon. Loolu dañuy wax waaw, sañ-sañ la bu mu am. Leneen moom mooy est-ce que dogal boobu mu jël dafay doon lu nga xam ni dañ koy jëfee léegi léegi. Loolu aussi am na, mooy li ñuy wax une décision exécutoire d'office. Mais itam yoon jox na sañ-sañ ki nga xam ne mooy monsieur Barthélémy Dias, décision boobu préfet bi jël, mu attaqué ko devant la justice. Te defe naa ne ay avocat am def nañ ko. Maintenant diir boobu ba léegi lu dul indi jàmm moom mooy xëy na ñu ni cel Ba monsieur Barthélémy Dias bañ a jéem a def benn activité ci mairie boobu, parce que mairie boobu jàpp nañu ni moom déchoir nañ ko de son poste de conseiller municipal, déchoir nañ ko de son poste de maire, parce que lu indi jàmm moo gën wax dëgg yàlla. Waaw, li ñu jàpp mooy que su amee activité politique bu muy def, war na ko mun def ci siège du parti politique am, war na ko mun def ci benn hôtel wala feneen fu mu bëgg, fu mu ko neex. Mais mairie bi ñu xam ni c'est un démembrement de l'État. État bi mooy administrer loolu pour éviter que mu am yenn problème yi. Xëy na moo tax état bi yónnee fa force de l'ordre bi ba nga xam ne activité politique du fa am. Xëy na nag bu ñu demee, comme amoon na 10 fan te 10 fan yi lekk nañ ci lu bari, ñàkkul benn décision de justice na génn. Su génnee mu rétablir monsieur Barthélémy Dias, ñu nangu, ñun ñu nangu, nguur gi nangu, ñëpp nangu, parce que ci état de droit la ñu nekk, que ni day nekkaat maire. Waaye nag su fekkee dañ ko neenal, wax dëgg yàlla mu xam ni yoon jël na dogal ni waratul jiite la mairie de Dakar.
Dëgg la, dëgg la. Ban gis-gis nga xam ci situation droit de l'homme fii ci Sénégal?
Situation droit de l'homme, duñu tant que ñu ngi dund, duñu dinañ jànkonteel ak ay salfaañe ak yelleefu doomu aadama. Moo tax boo koy analyser dans l'histoire, xëy na amoon na fi ay violation yu doy waar yu daan am, ñuy salfaañe ak yelleefu doomu aadama. Lu ci bare ay jéego def nañ ko ci. Ñi ko ci def muy civil bi en général, ils ont beaucoup contribué. Ba fi ñu toll nii, mun nañu jàpp ni xëy na ñu ngi ci yoon bi. Ñu ngi ci yoon bi nag du tax ñu nelaw, parce que tant que dund mu ngi am rek, xëy na salfaañe ak yelleef dina am. Mais su amee itam ñu am ci taxawaay bi ñu war a mun a am. Gis nañu ni également xëy na lu jëm ci wàllu exercice su liberté individuelle ak collective, lu ci ëpp xëy na lu ñu daan faral di gis ci at yi ñu weesu mooy ñu neenal ñu demander autorisation de marche systématiquement. Xëy na loolu wàññeeku na. Booy xool environnement sociopolitique bi, daanaka dal na, dafa dal. Moo tax xëy na ñu bari amuñu sax soxla ci ñu dem déposer ci demande d'autorisation de marche wala de rassemblement, wala ñu koy joytu ci rajo yeeg yooyu di wax ni déposé nañ ci dans les règles de l'art, kenn autorisé wuñu. Def naa ni même sur ce plan am na ay jéego yu ñu ci def, mais itam il faut qu'on en appelle à la responsabilité des autorités administratives, préfet yi ak sous-préfet yi. Xëy na tant que l'ordre public n'est pas menacé, képp ku nga xam ne dafa déposé ngir amal marche wala manifestation bu mu munti doon, que principe bi nekk ñu autorisé ko, ñu bañ a verser dans le refus systématique d'autorisation des manifestations. Waaw, parce que responsabilité bi préfet bi jël ci affaire Barthélémy Dias war na ko mun a jël su fekkee beneen pan de la société, moo xam opposition la, moo xam ay association bëgg ñaxtu, ñu leen bàyyi ñu ñaxtu tant que l'ordre public n'est pas menacé.
D'accord. Mamadou Seck, ci conseil des ministres, le chef de l'État, président Bassirou Diomaye Faye, wax na mbëbëtam ngir ñu dekkalaat li nga xam ne mooy suñuy entreprise publique yu ci mel ni ay poste ak yeneen. Sa gis-gis ci entreprise yooyu la nga xam ne liggéeykat yi sonn nañ, am ay problème payoor.
Soxna si, entreprise bu mel ni poste, ñun dañ juddu fekk fi muy rendre ay services publics yu bare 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 bare. Xëy na ci at yi ñu weesu dafa nekk boîte boo xam ne daanaka dañ ko foyee, parce que ñu ngi fay wax waxu luubal, ñu ngi fay wax waxu recruter personnel bu ñu soxlawul dinañ fay ba ñu dugg ci guuta. Waaye njëriñ bi mu am ci askan bi war na mun tax bu chef de l'État jëlee dogal ngir fexe nuñ ko dundalaatee, dañ koy rafetlu. Sénégal yëpp dañ ko war a rafetlu.
Parce que c'est outil la bu nga xam ni dafa am solo trop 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 ci développement wu Sénégal.
Mamadou Seck, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Man maa leen di sant, man maa leen di gërëm.
Ci fàttali rek, yaay secrétaire général Rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme, RADDHO.